Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Benn éclaircissement la, ndax peut-être amuñu woon opportunité pour waxtaan ak yow, te su ma juumul liñ ci waxtaan am na ñeneen ñu bari ñoo xamante ne bëggoon na ñoo xam, mais à travers Kewel Info affaire bi leer na. Nga créé nag sa écurie bopp, def ci sa première sortie.
Sax du créé, dama leen fekk ay booy yu nekk ay jàmbaar, booy ñoom Alias Balde, xam nga, ñoom Faramaren, booy kiiwu waali bi, xam nga, ñoom booy ñoom jaxasoo, ñoom guy gi. Dama leen fekk ñu nekk ay booy yu ndaw, booy kenn nekkul seen ginnaaw, amuñu benn luur, ñu nekk ay gentleman yoo xamante ne làmb lañ gëm. Tey làmb ak écurie ni mu méttee, bu ñu demee ba écurie Wakhinane, boo yooyu nit ñi xam leen si ay làmb, ay jàmbaar lañ. C'est-à-dire dama ñëw juste rek pour magal leen cër bi aussi, ñu delloo ma fii. Dañ fees, dafa fees dell. Boo fi ñëwoon tey fii dafa fees dell, booy xam nga regroupement def nu baax, xam nga, gunge seen mag. Mais nag Yàlla moom li mu dogal kenn mënu si dara. Ba pare li ma gën a touché mooy bi xam nga tey mbër bëre na ba pare daanu këram, doo fa gis kenn, mais booy dañoo def retour di ma woon ne grand, ñun ñi ngi sa ginnaaw. Loolu ça m'a fait plaisir.
Nga jël Blindé, combat bi est-ce que nekkul combat boo xamante ne combat bi ñaata mois nga ko entraîné wala combat jooni jooni la?
Waaw, non, combat bi Tabaski desee ay 10 jours, 20 jours. Man samay njaboot, soxna si, dama la bëgg a xamal, man dama bëgg a xamal waa àdduna, wax naa ko si début bi, samay njaboot lenn rek lañ ma jaral, rey ak sàcc. Lu Yàlla araamal bëgguma ko, mais lu mu jar pour ma def ko, pour sacrifier wu sama ndey ak sama baay ak sama soxna ak samay doom, dama koy def man, parce que du ma ragal.
Kon avance boobu tabaski tax?
Non, du tabaski, jël ko pour bëre, pour tey bu beneen avance ñëwoon léegi nii ci booy yi, ku ma ñemee dama lay jël, du ma ragal nag. Boo xoolee suma palmarès tuuti xam ne jël moo ñëw rek, mais ndaanaan lañ daan dimanche quoi.
Est-ce que ba ngay jël Blindé xamoon nga ko?
Est-ce que mës nga ma gis ma am combat adversaire boo xam ne dañ naan ah cim ngeer a ko mën?
Non, mais est-ce que xam nga réellement Blindé?
Waaw, mais champ, est-ce que xam naa Franc? Est-ce que xam naa Mamadi Ndiaye?
Mais am na sa Yow, mais ba ngay jël Franc, est-ce que.
Est-ce que xam naa Super Étoile? Est-ce que xam naa Alioune Seye 2?
Mais ñooñu xam nga leen ci làmb.
Waaw, mais preuve yooyu ñu def rek lal booy bi def. Gënuñu nekk ndaanaan booy bi.
Booy bi dafa nëbbatu nag, booy bi dafa day nëbb boppam.
Waaw, mooy li ma la wax nii, non nëbbul, non wane. Xam nga làmb wax na ko moom, mi ngi koy wax, maa ngi déglu émission yi. Xam nga mbër yi nañ bàyyi li ñuy def, affaire de jàmbaar la. Tey su ma nekkoon kuy naxasa ngasang wala di am lu làmb lu nooy, bu combat arbitre ne fër, damay daw di génne di daw, temps bi wàññi nañ ko ba heure bu ma neex, arbitre siffle, ñu dagg sama xaalis, ma ñibbi, ma dem xooli leneen, mu dem xooli leneen. Mais est-ce que xam nga ne jàmbaar la ñuy kaawo? Ñaata ndaanaan, ñaata champion yoo xam ne tey ñoo uf làmb lañ kaawo?
Mais booy bi nag dafa bari kaaw.
Non, dama ne waaw, kon du man, du guléet. Waaw, kon du guléet, mooy li ma la wax rek, kon du guléet te yeneen ñi ngi ñëw. Waaw, man maa leen ko wax yeneen.
Parfois dañ naan ngeer ñi muy jël dafa mel ni comme si c'était que da nga ñu tànnal rek nga jël, doo chercher, ndax gis nañ sa combat ak Franc ba ko jëlee coow dafa bari, ñu lan moo tax nga jël Franc, xam ñaan Franc moo ko man, waru ko woon jël.
Waaw, léegi lan moo tax ma jël Mamadi Ndiaye ci ay guddeem musul laal suuf, ma daan ko? Lan moo tax ma dugg suñu tournoi souvenir gënoon si nekk boo ñu ne du ko jël, ma jël ko?
Mais temps yooyu ak temps yi nag, ngeer nag du benn.
Jàmbaar jooju nekk ci man moo doole mën na deñ, mais fit ak njàmbaar du denc nit. Xam nga doole mën na denc nit, mën nga bañ a entraînement wala soit wala yu question yu mel noonu, mais tey fit ak jom buñ la tegoon paaka tey wala ñu koj la wala ñu bëgg la rey, day génn. Dafa am waaw, erreur bi ma def rek mooy xam nga man ndeysaan, oh Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm mooy.
Nga tey bu ñu tegatoon combat bi, nga féete à gauche, Blindé féete à droite, arbitre sifflé.
Waaw, li ma ñëpp conseillé, moom sax mi ngi koy wax, mooy xeex bi di yoon. Moom mi ngi koy wax parce que ñëpp benn conseil bi moom liñ ko conseillé, man loolu lañ ma conseillé. Kon dañu waroon daje, mooy xeex warul am.
Waaw, bëggul woon xeex ak yow.
Xeex, waaw, parce que man boo xoolee tamit même ñëpp dañ ne ma mbër, combat bi amoo loo ci perte, booy bi taxawul déglu ko, bu ñëwee ngeen jàppante, jàpp na la moo la dàq bëre te dàqu la bëre. Ku seetaan samay combat xam ne dama mën a jàppante. Waaw, mais d'accord, mooy li ma la wax rek, xam nga làmb mooy li ma la wax, c'est-à-dire li may ñaan rek mooy Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndam li jikko lim njott ci carrière am ak ñi koy jàppale ak ñi koy gunge, ñu jàppale, ñu xam ne mbër dafa metti, tolloon naa fi mu toll. Lenn conseil rek laa koy jox, di ko jox sama bopp, mooy sama benn kilifa doon na ma ko wax ne ma: "Ngeer, fi nga toll, gis nga jamaa, gis nga or."
Gis nga përëm, gis nga xaalis, gis nga weñ bu ñuul, mooy di nga gis façon doomu aadama mu nekk. Mais il faut soit prudent, na xool fu muy teg tànkam bu baax. Man looloo ma dimbali. Metti na, mais nag maa gis si lu ñàkk fayda, da maa gis ma yërëm talu, da maa gis ma ne ma ngeer ay ndeysaan du am ci àdduna, parce que damay am nu may demee, damay bàyyi xel lu bari, damay sóor lu bari. Moo tax dama koy ñaanal ndam lii yàlla na doon ndam lu gën ci moom, mais man it defet bi yàlla na doon lu may ibbi ci sama àdduna.
Kon beneen booy bu ñëwaatee nga am chance, nga may ko chance.
Mais bien sûr, mais ñaar ñaar benn ñaar rek damay bàyyi.
Ñaari combat rek nga bàyyi.
Waaw, ñaar ñett yooyu rek damay bàyyi, bu amee, bu amul tamit, parce que benn tànk bi mi ngi si làmb, mais benn tànk bi mi ngi si génn làmb. Waaw, loolu la yàlla dogal.
Di xalaat ni da ngay Sa njaboot moom moo tax wala.
Waaw. Mais bien sûr, parce que am na loo xam ne tey, parce que bi ma ñëwee, man du man jàmbaar laa, gaynde laa. Man du ay, man du yii ñoo may jooyloo de, man ay détails jooyloo wu ma de. Lu garaaw laa lay wax, soxna si. Man dama yàlla daf maa may dëgër, parce que damaa am imaan si suñu borom, damaa gëm ne yàlla moo fi nekk, lu dul yàlla rek du dara. Damaa am imaan, jooyloo ma yombul. Man ku joli ñi ma nekkal sax xam nañ la, man xale bu ndaw sax mën na ma jooyloo si mbedd. Te sama wax dama bëgg tey mu nekk or bu réer, ku ne mën koo for ba ku ko forit mu jariñ la. Dama ne c'est bien beau, lu am solo la, mais na nekk ci xol yi, bu mu nekk ci làmmiñ yi.
Bañ koy sos contacté nañu.
Non, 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 yóbbu ma tinu ma man yëpp 100 % avec 200 % damay toog si tel, mais yàlla daf maa may mat, may ma fulla, may ma fayda. Nañ bokk ndey ak baay, maa ak yow. Donc du ma dem. Dama ne nañ bokk ndey ak baay, ñu lay takk, nga toog fi nga toog. Su ma ko yëgee si mbedd mi du ma ñëw.
Mais sa relation ak ñoom nu mu demee?
Jàmm ak salaam.
Ban mbër moo ci gën a nekk sa xarit ko xam?
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Man maay mbër mu amul sens interdit kër Boy Niang, aw ma sens interdit kër Ama Baldé, aw ma sens interdit kër Eumeu Sène, tant d'autres. Jàmm lañ séq, parce que loolu laa leen yéene, loolu laay dund ak ñoom. Ku ci nekk jox naa la cër boobu, boo buñ nee jàkk, boo su ma sëggul yow doo da ngay sëgg. Muy ñoom ñëpp. Ah, te wallaahi jàmm jooju laa xam si ñoom, mënumaa seede ci ñoom nag leneen lu dul loolu, parce que fréquenté wu ma seen kër yi, dew ma ci ñoom de 100 %. Yàlla boole na leen ñu bokk Pikine, bokk ndey, bokk baay, bokk ci li ñuy yëngatu. Kenn mënta may sa morom, kenn mënta xañ sa morom ku dul yàlla suñ borom. Ku ci am, man damay gëm ne yàlla, barke alxuraanul karim, damay am combat Pikine di bëree, man may fàtte na sax man am naa combat, damay julli di ñaan.
Mais est-ce que ñoom ku ci am combat dina la am naa combat, ka jàppale ma combat?
Non, mooy li ma la wax, relation bi moo amul de proche, mais du tax loolu taxul ñu bañ a am problème. Buñ dajee dañuy yuuxu mbalak kafre. Ku ci nekk Ama Baldé bokk nañu saal fii ba fii salle non centre commercial bi moo ko, non, centre commercial bële avant Bactora bii di am la loolu ay weer. Sam benn pa Konute mi may dégg, Ama Baldé bu déggee dina xam ne li may wax dëgg la, yoo xam ne chaque jour dañuy daje ay des fois ay jour bi muy contre Tapha Tine. Barki Seydina Mohamed, te damaa gis paa bi mu toog, ma ne ko paa bi kii champion la, bàyyi ma man garaawul nga jàppale kii, parce que kii boo combat yi mu nekk combat bu am importance la, dafa war a daan. Mook paa bi ñuy daje ak man ak yëpp ñuy entraîné, barki alxuraanu karim. Te noonu ma ko defee si Ama, noonu laa ko defee si Ama Baldé, si Boy Niang. Boy Niang bokk nañ fi ay salle maintes fois yoo xam ne dañuy toog ba ay 2 heures du matin sax di ko entraînement. Loolu du dara. Ñun ku ci nekk yaa mën a dimbali sa morom, ku ci nekk yaa mën a lépp loo mën a defal nit ki pour mu am ndam, da nga koy def. Lan la lay wàññi pour ma jàppale benn mbër wala pour ma toog sax sama kër? May su ma man tey bu ma xamoon sarax bi daan mbër, bu ma ko defalee sama bopp ba pare, mais du ma ko xañ Ama, du ma ko xañ Eumeu Sène, mais du ma ko xañ Boy Niang. Pour lan?
Balla Gaye, Boy Niang.
Làmb la, làmb la, làmb bu doy waar la si ñoom ñaar ñëpp. Mais mooy li ma la wax rek, Balla Gaye wala Boy Niang, mooy li ma la wax, man dafa am xam ne foo Pikinois laa, mais du ma tricher. Man du ma nit koo xam ne nit ku hypocrite laa. Boy Niang c'est un frère, dañ koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Li mu bëgg, nit ku nekk sañ nga ko ñaanal li mu bëgg, moo xam yàlla defal ko. Mais Balla Gaye aussi c'est un ndaanaan la, te man defal na ma teraanga boo xamante ne du ma ko wax si, du ma ko wax si, du ma ko nu ma ko mën a waxee, du ma toog naan la lii la ma defal wala laa la ma defal, mais moom xam na, man xam naa, yàlla xam na, ndax moo ñu seedee. Du ma dem këram nga naan ma lan, du ma ko woo, bu sequñu wootante du ma woo. Kaa ma wax la benn affaire bu garaaw.
Balla Gaye mës na ma mere, xam naa mës na ko fàtte. Moo tax bu soxna si sooy def, defal lu baax. Àdduna dafa garaaw. Mës nañ di dem Ndar ci benn match El Hadj Diouf bu mu invité woon Balla Gaye. Xaw ma yéen a ngi koy rappelé, xaw ma Balla Gaye ak Eumeu Sène. Ñuy dem, après ay détails xaw si am ba Joo ak Baye Ma Ndiaye xaw ma di jàppante ba gars yi médias yi di wax. Après ñu dem. Biñ ñibbisee la laan demee boobu maa ngi ci digg làmb. Ma ñibbisi Sen TV, ñoom ñoo ñu invité, Père Max ak Malick Thiandoum.
Boobu dañ ci amoon combat.
Damaa bëre ba pare daan, ñu invité ma ba ay détails amee, genre affaire yooyu quoi. Bi ma demee ci émission bi, Balla Gaye fa la ma fekk. Xam naa mën na si sax bañ a bàyyi ak xel boobu. Moom it mi ngi si combat fekk waa Expresso xaw ma la ñoo tegoon ay morning, ay affaire, ay carte crédit, ay affaire yooyu noonu. Bi ma ñëwee def sama émission, fa la ma fekk. Après nuyu ma, maa ngi jeune woon nag ndeysaan, ma xat. Après garaawul non, moom Modou Lo defe naa ñoo waroon bëree, genre yooyu quoi. Après bi affaire bi kiwee, ma xaw a jeune wu quoi. Ma ne Balla Gaye pourtant man xoolal yi jàmm ji ma ko yéene, genre yooyu quoi. Mais pour wax la tey, su ma ko jàppoon, àdduna di dox, àdduna di dox ba man ma sol sama daal, ñi ma àndal ñi may déglu, dem gàlle Balla Gaye. Barki Seydina Mohamed, lu garaaw laa lay wax. Maa ngi ko fekk mu am combat bu am importance, mais du Pikine quoi. Combat bi, barke alxuraanu kare, mu dugal ma këram, seq ak man tranga te hésité wul. Ba pare wax ma, wax dénk ma ay kàddu yoo xam ne ba tey maa ngi ko téye. Kon kooku du ma wax si moom lu ñaaw. Keroog jour boobu laa gëj këram, mi ngi may déglu. Keroog jour boobu laa gëj këram, laa aw ma sax numéro téléphone am exemple. Mais nag ku la defal lu baax da nga koy wax. Du ma ko xarab, àdduna du neex ba ma wax ci moom lu ñaaw te kenn jaru ko. Làmb la, non, làmb la, mooy li ma wax, làmb la. Te nangu jël na cëru ku bañ. Pikine lañ wax pour l'instant, du noonu, parce que doomu Pikine moo soxla. Mais dama ne àdduna du neex ba ku dul Balla Gaye sax may wax ci moom lu ñaaw, parce que non, nice, ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Xam naa ne bu doon suba sax nice. Waaw, non, mais Balla Gaye du cuune, Boy Niang du cuune. Waaw, fi ñu toll ci làmb nekkatul dañ leen di wax ne lii la wala laal, ñoom ñëpp pare nañ. Loolu moom du ma ci sori, wax naa la question bi. Non, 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 ñoom ñaar ñëpp am nañ, parce que tey booy moom mooy li ma la wax, moo soxla quoi en fait. Waaw, bu dëgg, parce que Balla Gaye wax na ko, ñëpp seetaan nañ fi télé àdduna bi yëpp. Xam nga bi nga naan ko sax danga ma fan di ko sànni xeer affaire yooyu, parce que def na lu mu war a def. Balla Gaye amul lu muy moo ma dal man, xëy na yoruma ay milliards wala ay millions, mais man am na lu ne loolu lañ sama contre ak booy bi, loolu lañ ma wax. La laa fa doon prouver tey su ma daanoon booy bi moom mooy jommi, mais daan moom mu daan ma bettul kenn. Est-ce que comprendre nga lu wax? Moom mu daan ma moom, maanaam day am yeneen jéego yu muy yokk si moom. Mais tey man su ma ko daanoon tey, exemple, non, exemple laay joxe. Tey man su ma ko daanoon dañ naan non, mais Belende dafa nelaw, lu tax ngeer di ko daan, exemple. Mais moom tey
Daanoon kenn du wax loolu parce que da ngaa daan ay champion.
Waaw, d'accord, mais nit ñi ni ñuy analyser en fait laay wax quoi. À chaque fois ki toll ci làmb di ramper di dem, bokk la ki nga xam ne dana peut-être dem na ba fin carrière, comprendre?
Su daanee Boy Niang du ko yóbbu fenn day kii palmarèsam.
Non, nice, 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 làmb la, parce que victoire du tuuti. Victoire moom daan liir beeg daan paabee ci yam. Victoire dafa sedd ci xol, tu vois. Làmb la. Xëy na moom am na sañ-sañ bu tax mu jël booy bi. Booy bi tamit man ñëpp wane na ay preuve am. Moom it am na lu tax, am na sañ-sañ bu tax moom mu jël Balla Gaye, parce que wane na ko en fait, wane na ko ne ñeme naa la, wane na ko ne du ma la may dara. Waaw, mais ñun ay saarit gis nga mbër buñ la dëkk mukk mukk ba nga wax lu ñaaw. C'est très important. Maa ngi koy conseiller sama mbokk mbër yi, nañuy bàyyi xel loolu. Di chaque jour nga gis ko fi kuñ dëkk micro nga wax nit lu ñaaw, te suba moo lay dimbali, te suba moo lay dimbali. Kan si?
Balla Gaye ne day mbapat, neen li mu waxoon du ci change virgule. Ñoom ñaar bu ñu mbapatee, nan ngay gisee combat?
Combat bi daal, li ma la wax, combat choc la. Waaw, ñoom ñaar ñëpp am nañ ay qualité yuñ mën a daanante. Balla Gaye li tax mu jël booy bi, xam na ne booy bi jàmbaar la, xam na ne booy bi il a tous les qualités, am na qualité yëpp moo tax mu jël ko. Non, non, mais booy bi moom lu ma mën a wax moom, wax dëgg yàlla, c'est-à-dire man li may fi may indi nii, man du ma poli, man mbër mi ma dëkkal kër sax dama naan la saa ay am nga combat de. Man du ma maanaam man du ma faree noonu de. Man ni may faree mooy même suñu bokkoon ndey ak baay, tey ngay bëree nga dajeeg war a dajeeg jàmbaar, dama naan la saa ay mu nga ne mën naa mën la mënoo ko de. Bu yoboo nga def le tout ba pare tamit damay jiital ay, c'est-à-dire sport làmb dafa doy waar soxna si. Da ngay entraînement, am doole, am fit, am lépp, am Am gàllaaj ñëw ñàkk, ñu ne xamul dara, mënul dara. Suñ sport bi ñu nekk dafa doy waar quoi, yeah.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Nguer bu Zap lañ dalaloon waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb bi, ndax wax dëgg Yàlla mënuñu wax pour une première fois ñu toog sax di waxtaan ak moom ci làmb. Waaw, di ko ñaanal rek kon li mu wax rek ci carrière am, Yàlla dafa ko si jàmm ci barke yonent bi. Bu demee tamit bay bàyyi mu doon loo xamante ni du ko jig la, lépp ci lu mu duggaat rek Yàlla defal ko ci ndam ci barke yonent bi. Di la wax mbër, kontaan na.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Comme làmb léegi, xam nga, comme boo daanee ñu jiiñ ko, waaw, ñu am ñuñ ko jiiñ ak yooyu, am ñuy bàkku naan man la quoi, di fàtte Yàlla. Ah, am na waa, ah waaw, ah mais loolu xam nga ne mbër, xam nga ne làmb moom bul sonn, boo daanoo moom dinañ na non ba ma defee lii.
Da ngaa daan dégg ay menaces.
Mais man Baye Fall laa, man soxna si, ah, kenn rek moo ma jooyloo, barki Sëñ Tuubaa, muy Mouhamed. Dama ñëw sama doom bi yee, ma ñëw fekk mu jooy ba feebar, barki Sëñ Tuubaa. Waaw, sama soxna miis na yi quoi, parce que dañuy toog, sama soxna dañuy toog fu kenn nekkul, ma ne ko su ma diggante maa yow du sport, du star, yee, du ay lamb, sa yoon nekkatul si lamb. Combat bi dama woo sama papa, ma ne ko papa, mu ne ma ne ko non, yow sa yoon nekkatul si lamb, génn si, génn si, génn si lamb ji, bul am benn pression bu fi nekk sax naan seekat nii ay lamb, non non, génn si lamb ji. Parce que en tellement sama yaay du xam ne barki Seydina Mohamed dundul sax lamb, sama yaay du xam sax li xew. Parce que li tax sama yaay dama mës a am combat mooy toll si dugub, ñu digal ma ne ma da ngay dem jël sërëm ak wala musóoram, genre yooyu, am ay gàllaaj yu ma si war a def, ay ngemb ak ay yooyu. Ma ñëw ne ko yaay, sëriñ bi dafa ma am lu ma digal affaire yooyu, sër ak yooyu. Mu ne ma sër, musóor pour lan? Ma ne ko ay affaire gàllaaj. Mu ne daay bàyyi lamb, lamb baaxul, di genre du dem si sëriñ, xamul yooyu. Bi ma demee kaaw dem Europe, ndeysaan, mu ne ma daf na ma toogal, sama soxna sax daf na ma toogal, mais man du ma war, du ma tooñ. Ñu bëri nag tey ma profité ci occasion bi xamal leen sama dem kaaw, sama contre fëgale li tax mu ñibbisi. Xam nga promoteur mënu la lijjantil visa, lijjantil la ticket, yaakaar bësam, def ay def lépp pour nga voyager, nga dem di ko war. Sama contrat ak moom jeex na, mais Yàlla li mu yor jeexul. Waaw, léegi kon man damay wéeru si Yàlla rek, yaakaar ko quoi. Yeah, jaajëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.